وسكي إليه ما من الدرار خد مساني خطا أراني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا تفضلنا بجاه خير العالمين الأكرم.
Tula mbokk internet yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, tawfiix, taysir gu yaatoo yaatu. Tey dama am contentement dalal fi ndaanaan bi ñëpp di coow, ñu gën ko xam Jamtal. Waa Pikine di ko safoo, Daarul Muxti gi di ko safoo, Sénégal di ko safoo, Géejawaay ga mu bawoo di ko safoo. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax moom Jamtal, di la ñaanal jàmm. Di siyaar nag waa mbokku Warkha TV gi yëpp, fépp fu waay mën a nekk ñu ngi lay siyaar, di la ñaanal jàmm. Tey nag dama am kontaan dalal koo xamante ne ndaanaan la, ki ñëpp bàyyi xel, ki ñëpp di déglu. Ci bongoom day neex, ci sikaram day neex, ci amaduwaam day neex. Ma bàyyi ko mu nuyoo, Jamtal.
Waaw, salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi ziar bu baax, di jëral ci nuyoo bi xalifatul am sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg. Di nuyu xalifatu daaru sëñ Bass Anta Ñang, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di nuyu xalifa Baye Fall sëñ Seex Jëmu Fall, yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Di nuyu jullit yëpp te di ñaan ci réew mi jàmm.
Waaw, di kontaan. Tey damay ñëw rek dugg ci émission bi direct. Jamtal, tey ndax dama dalal ndaanaan. Jamtal, tey su ma la doon laaj, da nga jàng arab wala da nga jàng nasaraan? Bëggoon xam ndax àdduna yëpp dañ lay déglu ci arab ni nga koy waxee ci xasida yu tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi. Ñii naan ma jàng nga, ñii naan ma français nga gën a jàng. Ñu bëggoon la déglu.
Français mosuma koo jàng sax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xasaay du moom dama ciy nab nabi nag tuuti rek.
Cant cant cant.
Waaw, yu olof léegi yooyu ak yëpp, waaye français moom yàgguma ci sax. Waaw, wax dëgg yàlla.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Jamtal, ñu am contentement. Jam, ku nekkoon sa idole ci sikar si?
Moussa Mané.
Eh, sunu papa ji ñu ngi koy ñaanal fanam gudd.
Moussa Mané, waaye nag amoon nañ ñoo xam ne tamit ci ñoom lañu kiiyee. Ndax nit moom, Moussa Mané mi ngi dëkk ba Ndar. Waaye dañoo nekk ku mel ni suñ jëwriñ Njaga Saw. Daan fu mu daan sikkare ñu koy aw, ku ci mel ni Mouhamed Sène. Fu mu daan sikkare ñu koy aw ak Jibi Sène. Kon ñooñu du leen fàtte ci dara.
Ndeysaan.
Daan nañ dem nag di dem ay géejawaay di fekk ay Lamp Jóob ak Ousmane Ñing, ndaanaan yooyu ñëpp.
Wallaay.
Daan nañ leen tar bi, wax dëgg yàlla.
Am nañ kontaan. Tey bu ma bëggoon xam projet yi nga xamante ne foofu nga toll ci Zikrullah bi ak nga xamante ne àdduna ñu da lay bàyyi xel, ñu may laaj naan Jamtal dugg na studio, affaire ak yooyu, ma bëggoon xam loolu.
Waaw, affaire de wax dëgg yàlla, xam nga sikar dafa am fu muy toll. Waaye man wax dëgg yàlla, maa ngi ciy def loo xam ne du ma ne kenn def ko. Waaye maa ngi ciy def loo xam ne ñi koy def du bari, ndax koo xam ne day répété. Te fu may répété, du ma répété ci ay kër wala dara, may dem ba studio.
Ndeysaan.
Fay sama xaalis di répété. Kon kooku am na leneen loo xam ne bu gën a koo see lu bokk la. Comme ñu dem ci ay cant ak ay leneen. Ndax lu ñuy xool lépp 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 dañ koy xool ci génn ci Mélodie Divine. Wala ci Cheikh Ahmadou Kara li muy def ci yu bëree bëri. Loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax. Chaque jour loolu la ñuy répété. Moo tax bu may génn sax, damay bëgg di liggéey loo xam ne dama naan man dama bëgg di wéet. Du ma ànd ak awkat, du ma ànd ak dara. Presque damay répété sax di ànd ak kii kese. Ñu xool loolu lan lay joxe. Du bokkul ak leneen.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw, loolu la, ndax booy dund ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, day laaj ngay nafar nafar yi, day laaj tamit ngay yër ci xaside yi, di laaj ngay yër ci olofal yi. Da gëm na ni yaa ngi ci olofal yi, gëm na ni yaa ngi ci xaside yi, di ci bay sa waar. Loolu mu doon mbégte. Mais Jamtal, tey ak fi réew mu toll ak sikar si ni nga xamante ne moom mooy wasaare Pikine, Géejawaay, Kër Masaar ak àdduna bi, tey yow boo doon conseillé sa mbokk sikarkat yi, lan nga leen di xelal, lan nga leen di wax?
Waaw, affaire yi moom nga jàng ba ñëpp xam ne da ngaa jàng sax taxul nga dem. Nga mën a sikar ba àdduna ñëpp xam ne da ngaa mën sikar taxul nga dem. Lépp looy def rek yar ak teggin.
Ndeysaan.
Boo ko amee dina la yóbbu fu ne. Ndax boo xoolee Moussa Mané sikaram sax boo ko dee déglu, lu mu ci wax bayit bariwul. Ndax sikar dañ ne sikar, turu yàlla bi moo ci ëpp. Boo xoolee ci sikaram booy bàyyi xel, turu yàlla moo ci ëpp. Li ko may ba nga xam ne musul génn seede. Te képp kuy nekk ci biir kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wala nga doon taalibe Noreyni, Moussa Mané moom doo ko génn ci sikar. Te loolu yar rek la. Yar mooy maye lépp pour man.
Di kontaan dox dëgg yàlla, ndax sunu wayjur jooju du Baye Moussa Mané. Di ko ñaanal jàmmam yàgg, taalibe Noreyni bu mag bi. Di ko ñaanal fa mu nekk sunu borom defal ko fa tawfiix bu yaatoo yaatu, ndax sunu magum taalibe la.
Ba tey jamtaal ak ni dëkk bi di doxee, Baye Fall yi ku tub na Baye Fall la, ni ko sikarkat bi waye woon, ku jëpp na Baye Fall la, da Baye Fall dañ ñu si ëpp dañ koy concepté dëgg. Jabu Baye Fall alxaq la. Te léegi rythme bi ni muy demee nga gis tux meeg naan gi.
Waaw.
Tey boo yow comme porteur de voix nga da ngay sikar Sénégal di la déglu. Tey boo doon wax ci ñoom nan mooy seen comportement ak naka la ñu war a doxalee ñoom, nan fan mooy seen taxawaay daal?
Waaw, comme ñu naan Baye Fall nga nit booy roy. Ki ngay roy da ngay xool la mu daan def. Ndeyam mënoo def lépp nga doxee noonu.
Ah.
Waaye mënu moo ne nga ne yow Baye Fall nga, Seera Fall ngay roy. Te loolu ngay def yëpp, mënoo teg sa loxo ci kaamil ne Seera Fall la doon def loolu. Ndax tey boo demee exemple, xëy na man du ma ci sori ndax wax dëgg Yàlla fam fu ma bokk. Muy biir kër Coreno. Am na yoo xam ne boo ci duggee rek day mel nen la.
Aha.
Waaye tey ku dem ay njaareem, dem di xool ni Baye Fall doxee, wala nga dugg biir kër Sëñ Moodu Aminta, nga xam ne màggal fa laa njëkk a dal, nga xool ni ñuy doxee. Di nga xam ne ñu bari la ñuy doxee ak lii wute na.
Ndeysaan.
Waaye Baye Fall dëgg boo ko bëggee xam, bul bàkkaaru. Da ngay fexe fa surtout Seera Fall yi nekk wala dara nga dem saytu loolu, xool loolu.
Aha. Aha.
Waaye nag am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla bokk ci, ku ko ci def rek yaa ko ci boole, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan ndeysaan. Ndax ku tedd ki moom jàngalewul lu bon.
Waaw, déedéet.
Ndax bu ñu tënkee ci lislaam al ihsaan al imaanal mooy lépp daf ko tënk ci lu rafet.
Dégg nga.
Ndax ku tedd ki jàngalewul sàngara, jàngalewul kii.
Déedéet, jàngale ko.
Kon ñun te tànk yi nga xamante ne ñoo nab nab bi dem ci sikarulaa bi, ñun war nañ xolaat suñu bopp ak naka lañ koy doxalee. Comme ni nga ko waxee, ñu am kon jam ku ne murit na wasilaam, jam kuy sa wasila.
Borom daaru Noreyni.
Ndeysaan, maam Cerno Babullahi. Cerno mu njëkk ma ak ma mi ban la ci?
Benn la rek.
Ndeysaan, sama xol day sedd su may dalal jamtal, ndax gone bu géejoo day neex a waxtaanal, ndax loo nooru sumab noor day ndey na leer rek bu dajale rek.
Benn la. Benn la.
Ndax Cerno moo woon moo fi mu nekk nii. Ma am contentement jam dalal la fi tey fii ci Warkha TV. Xeetu single yi nga denc ak li nga xamante ne am nga ko ci Zikrullah, ci olofal wala ci baytu ko tedd ki, boo ñu si doon may, lan nga ñu siy may?
Waaw, li nga ciy may, waaw. Bari na ay olofal na doo di kerkeraan ak yëpp loo xam ne war nañ ko mën a màddaa fi loolu dara.
Waaw, bëgg nañ ko dégg.
Waaw. Mboole murid yi déglu leen ma yee leen
Ndeysaan
ci mbiri Cheikh Anta, bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlëm gëlëm du tee ma woote.
ndeysaan
Xamaana kuy nelaw nelaw lu ngir réere, waaye bu defee yeete dootul yandoor. Bu leen di fàtte Yàlla ak i ndogal ya, xatte yaak sañ-sañ yaak mbugal ya.
ndeysaan
Kattan gu ànd ak coobareem ca lay jëf, loo gis mu xew mi ndeef munu sañul lëf. Ndogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew, ngir ku ñu gisul war nay lëkkaloo ki sew-sew.
ndeysaan
Te Yàlla kat doo ko gis ba xam la muy def, loo xejj xejj buur ba làq lay yëf.
ndeysaan ndeysaan. Sama xol sedd na. Kii li mu wax ci olofal maanaam mooy li mu doon waxtaane léegi rek. Nit ki moom warul mën a nelaw ba bañ a yeete, ndax ku tedd ki moom lii la ñu jàngal. Jam ñu am mbégte ci fii nga xamante ne mooy Warkha TV, ñu kontaan lool ci dalal la fi.
Ndeysaan ndeysaan, ñu ngi leen sant.
Waaye ba tey dañuy gën a xuus ci waxtaan bi jamtaal, sa diggante ak sikarkat yi nekk biir Pikine, Géejawaay, Kër Massar.
Jàmm aw ba ca kenn xaar ba Yàlla. Kooku moom damay toog sama néeg sax di ko sante Yàlla.
Ndeysaan ndeysaan.
Comme diw ak diw ay sikarkat kii, Yàlla tere du ma ko def affaire nawetaan.
Wallaay.
Kenn du ma jaxaseeg benn sikarkat, kenn mënu ko, ndax loolu mënuñu ko def ci man sax.
Ndeysaan ndeysaan.
Ku doon taxaw jeng di sikar ba mu jeex tàkk nga koy aw. Yow xam nga li ma lay wax, man maa daa rek laa daan def.
Alhamdulilah.
Jeng di sikar bu paree jox jibi seen, paree jox njaga saw, buñ paree ñu ñaan.
Ndeysaan.
Kooku xam nga ne am na lu ñu def ci moom.
Wallaay.
Boo du mën a amati xolu ki ñaan.
Waa loolu dëgg.
Sikarkat yëpp man daal seen ginnaaw laa nekk di leen déglu. Man awma problème sax di sikar fenn ma romb ko téewul ko micro aw ko, bu paree ma dem.
Ndeysaan ndeysaan.
Jaajëf.
Waa dama bëgg quoi. Tey boo mënoon dugal Moussa Mané mi nga xamante ni sa idole la, mi nga xamante ne àdduna ñoo koy bàyyi xel, ndax kooku Seydina Ousmane Noreyni da kaa defal la mu koy defal.
Wuuf.
Te yaakaar naa bu ñuy wax ci Zikrullah ñu bëri dañ koy ba xel.
Ndeysaan.
Tey boo ma doon may ci moom ci ay kàddu démbam, lan nga may may?
Xam nga Moussa Mané day am weer yoo xam ne da koy sikar. Tey boo xoolee comme ndaama daaro taraay ko am na ñoo xam ne dañ koy sikaree La ilaha illallah imam la ilaha illa loolu ko Moussa Mané sikare.
Aha. Aha.
Gars yi ko ndamal daaru la ilaha la ilaha illallah la ilaha bokkul ndamal daaru la ilaha illallah ndax ba bokkul.
Waaw. Hayla.
Air bu ne
Kon dafa am ñaari ndamal daaru, dafa am ndamal daaru këcc ak ndamal daaru otoraay.
waaw waaw, otoraay loolu mooy otoraay bi.
Aha.
Am na beneen ndaamal daaru boo xam ne ni ko mag bi di secret ku ci mel ni congaan wala Moussa Mané.
Aha. Waaw.
Tey bu fekkee ay lamp jóg, xam nga ñoo ngi sëñ magum daawee dañ naan waaw la ilaha illallah imam daam.
Aha. Aha. Maam daa dañ koy dagg.
Bokk la Moussa Mané du wax waaw waaw, naan la ilaha illallah imam daam la ilaha illallah.
Aha. Ndeysaan.
Bokk la ki ñëw ne waaw.
Aha.
Te aw bi am na ñaari façon.
Aha.
Am na ñu naan maam Cerno Faati Ndaamal daaru la, ak ñu ñëw na laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha.
Aha. Ndeysaan.
Te heure dafa bëri te wute.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moussa Mané yu bari war na bépp jullitam rek.
Mhm.
Ba léegi day boo dee déglu ak yeneen yi kii di sakat day wuti.
Aha.
Te nag jàng bu la ci kenn nax.
Mhm.
Kuréelkat bu la dàq déglu mag ñi, billaahi moo la dàq jàng.
Aha. Aha.
Sikarkat bu la dàq déglu mag ñi, pour man moo la dàq sikar.
Mhm. Ndeysaan. Loolu dégg naa ci Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni mu leeral ko ne nañuy fexe di nabbi nabbali ci xasida yi ko tedd ki, day tax lu ñuy wax mu gën a oyof suñu gën a yomb, ndax ku tedd ki lépp ay bindam daa oyof, diisalul kenn, mettalul lenn.
Mu gën a oyof, du gën a yomb, mu gën a yomb.
Ba tey ñuy am kontaan. Tey maam Thierno Babullahi ma ca Sikori mi sa wasila, soo ma doon wax ci moom, lan nga may mën a yaatal sa diggante ak moom?
Waaw, moom nag li ma gën a marqué ci moom mooy dafa wanal boppam ak li muy dëggal jeunesse yi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam nga nit am na sëriñ soo xam ne dafa am loo xam ne dañ koy incarné seen bopp rek.
Aha. Mhm.
Waaye moom danaan lay yow loo am joxal say waajur, joxal sa ndey, joxal sa baay ak ki nga xam ne da ko yittewoo ca koñ ba nga dëkk.
Mhm. Ndeysaan. Aha.
Xam ne ku lay wax loolu kon kooku ak di la soñ ci liggéey chaque jour la mu waxoon 2000 ay 2006 yi nga xam ne da nga daan fekk ay 20 fan yi fii 24 décembre ci soxna Bambi mi ñuy ëlbati ko du ko fekkaat fële Géejawaay.
Mhm. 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 Lamsar.
Waaw, lépp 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 benn waxam boobu lay wax, góorgóorlu leen ci lii ak lii.
Aha. Ndeysaan.
Xam nga ci loolu laa ko jàppee.
Aha. Aha.
Mais xam naa ne affaire ñor di sëriñ sax ñoru ko.
Mhm.
Mais ku ko jàpp tamit gëm naa ne ci loolu nga ko jàppee.
Ndeysaan. Maam Thierno Babullahi Babul Jannati, rakk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, nangul ko lool.
Ndeysaan. Yee noonu.
Jàmm ma am kontaan tey ci dalalaat la fii ci Warkha TV, di ñaan site bi àdduna bi ko ba xel. Tey li nga xamante ne yow daaj nga ko, dugal ko studio wala nga def ko single, soo ma si doon may, loo ma ci may?
Waaw, li may waaj a def loo xam ne maa ngi koy waaj a dugg studio.
Ndeysaan.
Du yoon sax moo koy kii, mais dinaa ko kii.
Waaw, may ñu ko.
Waaw, air bu yàgg la, xam nga ko sax, gars yi dañ ko bàyyi.
Aha, waaw, may ñu ko rek.
Biraasu man baari sani biraasu man yo baarisul mutaqiman baarisa man.
Ras man taaxi man. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan.
Waaw. Ndeysaan. Waay.
Waaw waaw, ay waay biraasu man baari sani biraasu man.
Birasuman barisani man babana.
Mam Bamba ne ku lew toog moom bur Yàlla ngay lew tool.
Yàlla ngay lewtool. Birasuman barisami birasuman.
Baari sani bira Mam Bamba ko wax yo baarisul mutaqimal mana.
Ndeysaan. Barisul mutaqiman barisana.
Mam Bamba dunu lawutal maas misaal maa ci biraasu man barsani biraasu man yo baarisul mutaqiman baarisa man.
Ndeysaan. Birasuman barisani birasuman. Ndeysaan. Sama. Ndeysaan. Li dafa neex, mais ni ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké daajee ak ni nga ko daajee, da nga ciy dugal sa yëfi bopp xanaa jamtaal.
Waaw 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 waaw, way day am harmonie, xam nga woy dafa war a tooy.
Ndeysaan. Aha.
Moo ñu dàq woy nag foofu, mais woy il faut dafa am lu mu laaj jamono ji.
Bir na. Aha.
Woy dafa am lu mu laaj.
Mhm.
Boo waree sikar rek mu war a tegu tegal sikar sax, mais boo waree ñëw ci woy rek woyal, ndax ñi ñu ji bari xam nga tey Sénégal yi ba xam ne ñeneen ñoo koy déglu.
Mhm. Ndeysaan. Mhm. Aha.
Tey dañoo toog ak benn waay mu ëlbati benn woy bu doy waar.
Mhm.
Benn waay xam nga dañuy gisee clavier yëpp, mooy woy benn woy.
Mhm. Mhm. Aha.
Woy bi sax mun naa ko woy nii nga dégg waa ji après affaire du koo jaaxal.
Mhm. Dañuy ñëw foofu si way bi, après nga dugal ñu si, ñu déglu way bi.
Ah waaw waaw.
Jamtaal, dugalal.
Waaw, maanaam woy bi ni laa ko woyee. Benn woy la boo xam ne mag ñi comme ñuy woy cosaan yi ñoo koy woy quoi, mu ne ma ko dëpp.
Ah ah.
Ah, borom daaro, borom daaro aljana jàmbaar nga daaro, ndeysaan daaro aljana jàmbaar nga, borom daaro, ah way naa la,
Ndeysaan, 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 waaw,
borom daaro aljana jàmbaar nga daaro, waaw waaw, borom daaro aljana jàmbaar nga, ndeysaan ah gañ naa la, ndamal daaro ajana way naa la, borom daaro, borom daaro, maam Cerno Ibra Faati.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Bismillahi naa fas yéene way la ci dunya ngir Yàlla jëmmi Seydina Muhammadin te jublu la.
ndeysaan,
Bismillahi xaadiri murid moom lu ko soob lay def ci am murid.
ndeysaan,
Duniya bu doon kërub soxo di jaale xayrul wara waa Makka dun ko jaale.
ndeysaan,
Waaye la yóbbu Ahmadul Makki yu moo dir si yóbbu Ahmadul Mbakki yu du fi bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kële di xaadimu kële di maxduumu.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Yooyu le ñaari xewile ko ñetteel fa Daaru Muxti.
aha,
Bilaay xewile dil mbetteel aa gañ naa la,
la, ndeysaan,
borom daaru aljana way naa la.
ndeysaan. Waaye Jamtaal lii neex na waaye, mais Jamtaal lii ku ko woyoon ban olof ban kii wala
Lii de man ci paa yi laa ay isul Samba Jabare Samba ak ñooñu.
ah sa ñooñu nga ko jëlee.
Waaw, man nag day waaw
Waaw, mais loolu baax na, loolu la sëñ bi di wax naan sikarkat day gisu, maanaam ci li mag ñi da wax doon njariñ nga jël ko di ko kañee tey, loolu njariñ la.
waaw.
Jamtaal émission bi dafay nekk ci tàggatoo di waajal jeex. Jamtaal
Émission yi moom gàtt na si.
xam nga day liggéey waxtu rek, waaye Jamtaal dama am kontaan.
Waaw, ndeysaan.
Jamtaal bu ñuy mënuñu waxtaan ba jeexal da dugguñu Touba, li nga xamante ne xew na fa, muy mbooloo bi nga xamante ne dañoo dajaloo dem na dañuy tawaaf Touba.
Waaw
Loolu mënul ñàkk ñu waxtaan ci. Ma am ci ay kàddu yoo xamante ne dégg naa ko mu jóge ci Serigne Khadim Kamal, am ay kàddu yoo xam dégg naa ko mu jóge ci sëñ Jili Yamli Xaa mu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
waaw waaw, Cheikh Ahmadou, waaw waaw
Fee yaakaar naa mën nga fa waxee, man fii mën naa fa waxee.
waaw waaw
Ma bëgg àdduna bi nga xamante ne ñu ngi ñu bàyyi si xel, lan nga ñuy leeralal ci loolu?
waaw. Tawaaf moom wax dëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa lépp lu mu am ci roy yonent bi ak tagg ko la ko amee.
Mhm. Mhm. Ah.
Te Sëñ Tuubaa lépp la ko bindoon.
Ah.
Xam nga ko dafa aar dëkkam bi.
Mhm.
Ku bëgg tawaaf na nga dem nga aji ji Màkka, nga wër Kaaba ga la ngay kii, mais Tuubaa du tawaaf kaay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Képp ku koy def dama jàpp ne man yëfi seytaane la, man li ma jàpp ku jug di ko def.
Mhm. Mhm. Ah.
Te bu fekkee sëñ jiiri sax mun naa ci wax, kuy xool kër googu di nga xam ne ñii am na leneen la ñu doxee lu dul nii.
Mhm. Ah.
Seen dox lu cëpp sant Sëñ Tuubaa la. Bu fekkee sëñ Xaadim daaru la bokk, waa daar yi moom nañ leen ci génne, ndax am na leneen lu ñuy doxee loo xam ne lu dul lool.
Dëgg la. Ah. Ah. Ah.
Man pour man daal benn waay la boo xam ne daal waaw xamul fu muy teg tànkam, ndax ab jullit dëgg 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 ak li alxuraan wax ak li yonent bi bàyyi ci ay xadis ne la tawaaf fenn rek lañ ko mën a def, nga naan da nga koy def Tuubaa, yaa ngi tooñ Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa nekk foofu.
Mhm. Ah. Mhm. Dëgg la.
Te ko fay def billaahi di nga ko lay ak Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa mosul bëgg dëkkam bi dem loolu.
Mhm. Ndeysaan,
Ndax ku bëgg tawaaf da ngay dem ba Màkka nga def ko fa.
ndeysaan. Mhm.
Waaw.
Ba tey ñuy kontaan ñi nga wax ni dama ko ci mën a biralaat am lu ma ci dugal ci cadre sëñ Jili Mbàkke, ndax boo déggee photo yi da ngay gis àdduna réseaux sociaux yi bu si nekk di taf sëñ Jili ak waa ji, dañu bëri umpale. Waajooju dafa nekk genre féticheur yi nga xamante ne dañuy ñaanal ay nawetaan, te sëñ Jili ku ko xam-xam ko ci football.
Waaye ok ci football xandaalu
Waaw, moo moom dafa doon tëkkonte ak sëñ bi. Boo xoolee sëñ bi si vidéo yi yaa ngi dégg yaa sa diesel bats wa yaa bisal bats, maanaam loolu day nekk tëkkante diggante moom ak waa ji, sëñ bi di ko muslu ci seytaane.
parce que waaw kooku wax mu daw,
Moom la ku ñu xam maîtriser ci Ahmadou Kara da ngay dégg yaa sa diesel bats wa yaa bisal bats, maanaam loolu day tax lii nduru lu ñaaw di daw.
xam nañ ko da lay daw la ko xam ne
Maanaam waa ji xiiru yi muy xiiru ci loolu, moom dafa am lu mu noonu def, waaye dafa am koom-koom.
ah moo lay wan ne
Ndax sëriñu nawetaan la. Tey bu taxawee ne mooy yonent Yàlla Isa, pour maanaam site internet yu comprendreul ñu xam loolu. Mook sëñ Jili loolu la woon. Moom daf ñëwoon doon sëñ siyaar si sëñ Jili. Am na sax ay quelques tout tànk yoo xamante ne jot naa waxtaan ak ñoom ba jaar leen ci koom-koom, ànd ak ñoom ci loolu.
Ëlbati na leen.
Mais loolu sëriñ Jili laalewu ci, sëñ Xaadim Kamal laalewu ci. Pour àdduna jot ci.
Na leer de.
Loolu la ñu mën a leeral pour nit ñi bàyyi wàlla ko xel. Maanaam Sëriñ Tuubaa la mu ñàkk nit du ko wàcce ci àdduna.
Munul nekk.
Mënul nekk, nit mënu ko wàccee.
Munul nekk.
Waaye jamtaal dañoo am kontaan.
Waaye nag Seera Fall dafa mën wax ju am solo. Nee na sëñ Tuubaa de a doom dëkk bi di Tuubaa de ñagee na ko man la bu posé nii.
Ndeysaan.
Waaye liy raam ci ñag bi la jëm. Waaye liy ñàkk ñag bi mu ngi ci biir ñag bi.
Waaw.
Loolu nañ koy bàyyi xel. Dañoo nekk ci jamono joo xam ne lu lëndëm te ñu koy leeral dafa bari lool.
Ndeysaan.
Loolu te xale yi nag laay wax. Nañ moytu lu bari ba li xew ci jamono ji sax.
Ndeysaan.
Nañuy moytu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Li xew ci jamono ji Iba dañ ci war a wax. Nañ moytu. Nañ moytu. Kenn jarul nit pour man diine rek moo la war a jaral sax yenn yi. Nit nag mën nga jóg ngir sa réew, mën nga xeexal ngir sa réew. Mais yenn yi di ci am moom doy na waar. Te ñu ngi ñaan nar Yàlla nag réew mi jàmmam ci. Barke Sëñ Tuubaa.
Yal na jàmm am ci réew mi ci barakatu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tout tànk yi di génn di wane seen bopp, na leen diine ñor.
Ndeysaan. Billaahi.
Ndax gëm na ni bu leen diine ñoree kenn du am jotu génn di mer ci leneen.
Yii duñ tal duñ tali duñ tali.
Ndax ab réew kenn du ko ñagee nii.
Billaahi.
Loolu ñu ngi ñaan mbokku taalibe yi ak tout tànk yeeg sunu yaay yeeg sunu rakk yeeg sunu mag ñi, ñëpp ñu ànd ak dal, bàyyi liggéey bi ci loxo yi sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ne mooy atte goo xamante ni lu mu atte du ji du deñ.
Du deñ.
Loolu moom naka tout tànk yëpp bàyyi xel.
Ndeysaan.
Jamtaal li nga xamante ni denc nga ko muy single gi nga xam maa ngi dégg na single gi nga xamante ni yaa ngi koy waajal a génn àdduna di ko ba xel, boo ma si doon mayaat loo ma ci may ñu tëjee émission bi.
Waaw, single boobu de xanaa ñu ngi koy répété nag. Bokk na ci répété. Bokk na ci Mame Marema sax.
Mame Marema Sey.
Waaw, bi ñu doon répété boo xam ne wax dëgg Yàlla suñ mujj ziar bi sax bañ ko ba ma koy dëbbee kii dama bàyyi ma fen. Dañ ko dëbbee borom daaru tuur xéewal.
Ndeysaan.
Seede Yàlla. Après woo na ma.
Ñu ngi koy bàyyi xel di Mame Marema Sey gi.
Ah, Mamarema Sey, Mamarema Sey mu borom daaru, Mamarema.
Ndeysaan.
Bismillah ilahi xaadiril muridu, moom lu ko soob lay def ci muridu. Duniya bu doon kër bu saxoo di yaale, xayrul wara wa maka dul ko jaale.
Wuy sa waay. Yàlle. Ndeysaan.
Waaye la yóbbu Ahmadul Makiyu, moo del si yóbbu Ahmadul Makiyu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mamboyo Mamarema, sa yaram yaa fi gën a baax Mamarema.
Mame Marema Sey. Aram yaa fi gën a Mame Marema Sey. Ndeysaan.
Ay waay Mamarema,
Waay Mame Marema Sey. Waaw. Sey ma gën a baax Mame Marema Sey.
laaj leen ma ku fi gën a baax Mamarema, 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 maami Cheikh Kara, Mamarema maami borom baax, Mamarema maami borom daaru, si yaram yaa fi gën a baax Mamarema, Mamarema, si yaram yaa fi gën a baax Mamarema.
Marema Mame Marema Sey. Mami Marema Mame Marema Sey. Mame Marema Sey. Mame Marema Sey. Yaa fi gën a baax Mame Marema. Ndeysaan. Gën a baax Waaw, xel du day xel day fàttal jamtaal ñu am mbégte, lii neex na de jam.
Yàgg na ne heure bi. Yàgg na xam nga ko.
Lee jam li neex na de.
Waaye nag na ko gaay yi bàyyil nag.
Waa dinañ teew ndax xam nga lépp yi ñëpp moom lu nekk na xaj na si, waaye ñëpp dinañ teew.
Waaw.
Tey jamtaal bu ma doon wax ak yow mbas gi ak zikrula bi nga xamante ne moom ngay dund, lan nga ciy wax? Ndax xam na ni sikarkat yëpp sonn nañ ndax programme benn dematul.
Waaw.
Benn dematul. De yaakaar naa bari ngay si am nga bari ngay fan si ñu la bëgg. Te ku tedd ki rek tax da Cheikh Ahmadou Bamba da mbas bi tëj na lépp.
Billaahi. Waaye nag sant Yàlla rek. Xam nga tey boo seetloo jànkat yi dégg ko kenn ku yuuxu. Moo lay na affaire baatin la.
Aha.
Musiciens yi yuuxu nañ. Zaayar la fi la yem. Mbër yi yuuxu nañ, zaayar la fi la yem. Mais mosoo dégg jànkat bu yuuxu.
Wallaay ndeysaan.
Moo lay wax ne dañoo des ak Yàlla. Tey man damay toog sama portable ñu am lu ci dugal. Te du ma xam ku ko dugal.
Ndeysaan.
Billaahi. Loolu mooy wane ne liggéeyal Yàlla mu dëggu rek moo am solo.
Aha.
Waaye ñu ngi ñaan tamit mu jóge fii ndax tamit bu dul dara namm nañ tamit géew.
Ndeysaan.
Ñun géew bi di sikar sax mu ñu gën a neex foofu Di ci am dara du ñu am ci plaisir bi ñu am foofu. Duñ ko am.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngi ñaan nag feebar bi jóge fi. Ci barke Muhammad Rasulullah.
Ndeysaan, Yàlla na borom bi sunu borom subhanahu wa taala mu teggal ñu mbas mi ci barakatu ko tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey boo amoon looy wax ci Warkha TV, lan nga ñu koy wax?
Yee, damay sant bu baax a baax a baax. Du ma leen wax dara, dama leen di ñaanal.
Am.
Xam nga nit moom bu tollee fenn. Wax dëgg Yàlla la yeneen télé yi di am. Man loolu laa leen di ñaanal.
Incha Allah.
Te Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin.
Ngeen am bërëb bu gën a yaatu fii, affaire yi gën a yokk. Ngeen dem ba yeneen télé yi dañuy am, ngeen am ko. Wax dëgg Yàlla am na ñu am site comme yéen, mais xalaatuñu sax sikarkat yi.
Ndeysaan.
Barki Sëñ Tuubaa, te yow liñ lay def loo danga koo xam.
Ndeysaan.
Tey télé yi ñuy jël ñëpp. Pare ça da ngay gis koo xam ne day invité sikarkat, du xam lu mu koy laaj.
Ndeysaan.
Ndax nit loo dundul mënoo koo xam.
Wallaay dëgg la.
Nit loo dundul.
Wallaay dëgg la.
Ku baax ki doon invité sànq soxna si, lu mu doon kii da koo dund, du koo xam.
Dund, ndeysaan.
Te loolu télé dañ koy bàyyi xel. Ñiy jël ñi nga xam ne dañoo xam li sikarkat di laaj ak li ñuy kii, ñu leen koy laaj muy leer, ñu koy tontu.
Ndeysaan.
Waaye nag fii wax dëgg Yàlla, Warkha TV maa ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam.
Ci lu baax.
Ci barke weeru rajab bi, ci barke Sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Waaw.
Dana Yàlla matale lépp. Ñu amoon mbégte dalaloon fi Jamtaal ku ñëpp ràññee.
Mu kawe.
Jam, kontaan nañ.
Ah, ñoo la gën a Yow laay aw.
Di ñaanal tawfeex, di ñaanal sama waa ji jàmm Tawfeex. Jaajëf jëwriñ, bég nañ.
Waaw.
Jamtaal, kontaan nañ.
Jaajëfati waay.
Jaajëf.
Man nag mais di wax gars yi rek ñu waaj. Ndax am na ay projet yu bare bare ñu ngi ko doon waajal, ndax am naa staff ak lépp.
Ndeysaan.
Te ay xale nekkul ci sama ginnaaw, ay magum jëm a nekk sama ginnaaw.
Macha Allah.
Ñi ngi waaj daal ay affaire yu bare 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 bare.
Lépp fi lay amee après de. Programme yooyu yëpp fi lay ñëw.
Déggoo lu ma la wax.
Doxal promo bi mu daw.
Déggoo lu ma la wax.
Waaw.
Yow jeex na. Lépp fi lay amee, barki Seexul Xadim, ndax man Kenn woo ma ne ma dama invité.
Biir na. Ndeysaan.
Te dew ma ci kenn.
Ndeysaan.
Lu tax sa xel daj ma man?
Wallaay, da ngay nit ku baax.
Te pourtant nag am na loo xam ne mën naa ko te.
Ndeysaan.
Te ñu bari mënuñu ko, te ñu ngi ci télé mag yi. Te man wax dëgg Yàlla mooy sàmm kóllëre.
Ndeysaan.
Waxuma la dara sax, waaye ma amee lu ndaw lu may kii. Bëgg naa bagage yi ñëw studio sax, ñu li ñuy répété ñu zee ko.
Incha Allah rabbi.
Loolu dama koy bëgg.
Noonu lay demee.
Te jàpp naa leen. Ñuy maag yow, maag yéen ñuy jógandoo ba.
Noonu lay demee.
Ba àdduna Jaajëfati waay.
ci kàttanu borom bi. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kontaan nañ ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, tawfeex, Si rawatina ñu safoo Warkha TV.
Dëgg naa de.
وسكي إليه ما من الدرار خد مساني خطا أراني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا تفضلنا بجاه خير العالمين الأكرم.